Dégg du télé, du rajo. Le 12 février 2021 boobu, kenn kuy wax ci Ousmane Sonko ñemewul taxaw ci plateau télé wax.
Ban yëg-yëg nga amoon moment bi ngay défendre?
Merci beaucoup.
Pourquoi nga jóg muy métti ci problème boobu? Nga jóg boobu, àdduna yëpp dégg ko.
Effectivement.
Li ko waral. Tey bëgg nañ ko xam.
Merci beaucoup.
Ndax jaar-jaaru Ousmane Sonko ak tey jii fi nga commencé si wax ji. De gëmoo ko woon. Mais tey bi coow amee, yow mi ko gëmul woon, yaa ko défendre. Léegi tey ci loolu bëgg nañ cee xam lu bëri. Yéen a ngi si rendez-vous des patriotes.
Macha Allah.
On est des patriotes.
Parce que ci biir affaire bi dañ dugal ci département de Dakar mais am na benn leader politique bu ñuy jiiñ yenn yi, ñu bëre seen xel di njort, mais Les Échos moo ko bindoon. Jàpp le 5 ci journal boobu, temps boobu, le 5, le 6, le 7, ñuy toujours ñuy dugal, mais duñu wax turu leader bi.
Dañuy junj.
Dañuy junj. Ñu dugal ko nag ci groupe département de Dakar bi, ñëpp dina ah waaye yow suñu waa ji de daan dañ ko bëgg a taqal, dañu naan ma ne leen faites attention. Gis nga politique bul xeeb dara. Ñii lépp lu ñu mën a def, te ba léegi message bi maa ngi ak moom, lépp lu ñu mën a def pour taqal sunu waa ji dinañ ko def. Ñu ne ma ah, ñu ne Diagne dafa compliqué. Ma ne leen waa xam nga lu tax da ngeen nekkul ci politique, parce que dañ ko seet fu nekk, seet nañ ko ci impôt, gisuñ ko. Seet nañ ko ci lu nekk, ci alal, gisuñ ko. Seet nañ lu nekk, gisuñ ko. Kon buñ gisee benn prox ndoll boo xam ne pour yàq der, te xel dafa gaaw a jaxasoo, am na amul rek xel day ñaaw. Kon lu ñu mën a def pour taqal ko dinañ ko def. Ñu ne waa baax na. Ba Yàlla def le 12 février ay 18 heures, 18 heures et demi, Ablaye Der woo ma ne ma foo nekk? Ma ne ko maa ngi nii Saam di jël oto pour boobu ñu ngi ci couvre-feu bi, te boobu lañ doon wax 20 heures kenn bu mu génn. Si vous vous rappelez, le 12 février, temps boobu moment wu février bi, bu kenn génn, couvre-feu bi min 8 heures lañ joxe woon. Voilà, merci beaucoup pour tout. Ma ne ko waa damay seeti sama yaay géewaay géewaay. Mu ne ma ndax di nga mën a ñëw ci émission? Ma ne ko ban émission? Mu ne ma TFM jàkkaarloo. Mu ne ma jàkkaarloo ko ah ana sama gaay yi? Mu ne ma ku ma woo mu fay téléphone am. Am na ñu ma woowoon, mais dañ ne ma dinañ ma revenir, mais mujjuñ maa revenir. Léegi dama leen woote waat, boîte vocale la ñuy def. Ma ne ko dinaa ñëw. Mu ne ma di nga ñëw ci émission? Ma ne ko dinaa ñëw. Ah jaara bi ma ko xool ko xool, da nga ma invité? Mu ne ma ne ko dinaa ñëw, te bu ma ñëwee dinaa assumer. Te bi may dem, c'était la première fois mosuma dem télé, mosuma dem rajo, mais boobu dama amoon yàqin ci président Ousmane Sonko, parce que nit mënul nekk ku sell wala ku baax, mais wax leen ni li nit ñi di ko gëm, mënu ma ko gëm. Sama conviction laa doon waxee. Yàlla def ñu dem nag ci Abdoulaye Der, journaliste, ku jigéen ki te doon kii waay, ku jigéen ki Gabriel Kane, ñoo bokk oto bi ñuy dem. Ci biir oto bi la Gabriel Kane commencé di wax yéen seen waa ji ne ma ne ko amoon lenn lu ngeen wax, dara wóoru la ci. Mu ne yéen nangam di jaay sell. Ma ne ko ma ne coow li jabru ko, bàyyi leen bañ dem ci débat bi, lu ngeen gas ma suul, lu ngeen wàqe ma soog. Mu ne ma ah, mu ne ma ne ko waa baax na. Ma dem. Bi ma yeggee nag ci bi nag, ci laa fa gis maître El Hadj Diouf ñu koy maquillé. Ma ñëw maquillé wu, xawoon naa sax xaw a kii, parce que boobu évén xam nga rek. Yow xamoo wala lu kii ma ne mais dara ay wax teg ma wax teg. Yàlla def ma toog ci plateau bi, ci la ba ñëpp xamee Diagne Solution bi, ci la ko ñëpp ràññee ci moment yi très difficile, parce que lu tax ñu koy wax dafa baax nit ñi xam.
Ñu fàttali ko.
Merci beaucoup, parce que métti woon na de. Tey li may ne laax bi sedd na nag, ku nekk ñeme nga dugal sa loxo.
Yor.
Tey bëgg Ousmane Sonko wala jege Ousmane Sonko wala tudd Ousmane Sonko yow na de.
Xawoon naa metti.
Ah non, métti woon na de. Léegi nag mu neex nii rek, ku nekk di ne comme ni nga wax chargé des élections, kii di xataraayu fii, kii di kii fu Ousmane Sonko toll, mais am na moment boo xam ne tudd Ousmane Sonko publiquement kenn ah nu voilà nu voilà.
kenn
Léegi sax boo ko solee gars yi teel.
Ah kon merci beaucoup. Kon boobu lañ adhéré ci kii bi, nekk ci combat bi nag.
Macha Allah.
Yàgg ci taxaw président Ousmane Sonko. Loolu dama ne woon dama ci peut-être kii noonu rek.
Peut-être après bu ñu ci gën a mën a développé rek.
Yàqul dara.
Voilà, ñu gën a développé, Jaar jaar yi, voilà.
Voilà. Mu ngi noonu, du lu nga xamante.